Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu
المنعم المتفضل بالإيجاد، صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد روح الإمداد ومدد الكائنات خاتم الرسالات، وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا أبي العباس شيخ أحمد بن محمد التجاني، وعن خليفته ووارث سره وجهره مولانا أبي إسحاق شيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu mbooloo mu teg ron tant bi, nuyoo bu kawe, bu sell, bu yëkkatiku, di bég bu baax a baax ci ndaje mi ñu toog, di ci sant Yàlla itam lool, ndax Yàlla waxtu dollee rek war nañ koo sant. Te képp koo xam ne daan nga toog fii, boo fi toogee tey da nga xam ne Yàlla dolli na ci anam yu bari. Ñu ngi koy sant di séentu ndollal li nga xam ne moom lay dolli at, ndax Baay Ñas radiyallahu anhu dafa wax ne Yàlla bu la joxee xéewal ba nga sant ko, buy dolliyaat mu ne la muy dolli mooy ëpp xéewal gu njëkk gi. Kon nag ñu ngi séentu mu dolli xéewal gu ëpp gii ñu nekk nii tey. Yal na Yàlla def loolu. Maa ngi nuyu alxalifa Cheikh Baye Awal, di nuyu waa kër Cheikh Abdou Barham yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu ay muqaddamam, di nuyu itam ay mbokki muqaddamam yu nekk ci dëkk bi ak ci gox bi, di nuyu mboolem taalibe yi, di leen jotal itam nuyoo yi kilifa yi ñi nga xam ne ñoom lañ àndal jógee Kaolack, ñu limu lool, daanaka seen tur mënuñ ko lim, waaye ñoom ñëpp ku ngeen ci gis rek da ngeen xam ne kii ñëw na fii ba tàyyi ci daje yi passé. Loolu yëpp nag ngir sant Yàlla rek la. Moo tax Cheikh Baye, maa ngi dalal sa xel. Ñun ni ngeen ñu bëggee ngir Yàlla, noonu lañ leen bëggee ngir Yàlla. Te ñu Abdou Barham daf ñoo bëggoon ngir Yàlla, ñu bëgg ko ngir Yàlla. Ba mu demee ngeen wane mbëggeel gu am ni gosom wala gu ko gën a rëy, ndax Yàlla toujours li muy dolli mooy gën a rëy. Ñun itam ñu fekk si leen ci mbëggeel googu. Amul lenn loo xam ne lu ngeen def la lu ngeen di war a tuub wala lu ngeen di baal, defu leen dara. Li ngeen def lépp gërëm nañ ko, sant nañ ko. Ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla sant, yal na Yàlla saxal lii nga xam ne lu baax la te bokk na ci baaxee sa wayjur, nga baaxee ñi nga xam ne sa wayjur dafa soppante woon ak ñoom. Ñun soppoon nañ ñu ngir Yàlla, ñun tam ñu sopp ko ngir Yàlla. Yàlla doxal li ko neex, ndax Yàlla moom du def lu bon. Waxtu su nekk rek bu defee dafay bëgg gën a baaxal, def lu ko neex, def te jëlli bu ko neex, indi sa jëmm yow. Te ba léegi rek moom demut dàquwut, moom moo fi nekk ba léegi. Ñu sant taxawaay boobu bu baax a baax, gërëm ko itam. Te Baye Niass Ne na nañ ànd. Te mu ne buñ buggee daal ànd bi jëriñ, nañ fexe ba buñ tàggoo. Ñun nag wax boobu foofu lañu taxaw. Danañ góorgóorlu ba nga xam ne tàggoo du am mukk. Ànd lay nokk nekk, ñu fas ko ci Yàlla, Yàlla fas ko, te loolu du luy dagg, du luy jeex. Àddina du ko jeexal, alaxira du ko jeexal. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ne: "Ma kaana lillahi daama wattasal, ma kaana li gayrillahi inqataa wa nfasal." Lépp loo xam ne Yàllaa tax ñu def ko wala ñu fas ko, dafay sax te dafay jokkaloo. Mu ne bu dul Yàlla nag, loolu dafay dog, dafay tasaaroo. Ñun nag jotaay bii Yàlla rek moo ko def. Ñu ngi koy ñaan, Yàlla na ko gën a gërëm, ndax gërëm na ko ba pare. Yàlla na ko gën a gërëm, te Yàlla na ñu may ñuy teew waxtu wu nekk. Waxtu wu jotee rek, Yàlla nañu Yàlla dimbale ñu teew fii seen kanam. Yéen itam ñu fekk leen fii ci anam yi gën a rafet, fekk njaboot gi yépp ci anam yi gën a rafet. Ñu leen di gërëm, di gërëm kilifa yi aada yi nga xam ne itam ñoo nekk ak yéen ci gox bi, di ci jiital suñu xarit bi nga xam ne moo nekkoon maire Kaffrine démb, nekkaat leneen tey ba tey ci jëliyaati Yàlla yi muy def rek. Li mu jëm nii mën na koo gënal fuuf li mu jógee, te Yàlla na ko Yàlla defal loolu. Muy suñu mbokk Abdoulaye Wilane, ñu ngi toog suma wet. Su ñu waxee Kaffrine, suñu xel daj ko. Waxtu ñu tuddee Kaffrine, suñu xel daj ko. Waxtu wu ñuy ñaan lu jëm Kaffrine, suñu xel daj ko. Te loolu teraanga la boo xam ne kenn may ko ko ba moo ko may boppam. Te duñ ko fàtte mukk laa dina, te duñ ko teg mukk ci suuf itam. Ndax tase ci benn mu bugg ko, soppe bi bugg ko, ñun itam ñu mel noonu, Yàlla boole ñu, ñu bokk xarit. Ñaare ay nit suñ bokkee xarit rek, li gën a bëri dañuy daal di nekk xarit. Yàlla def loolu ci suñu diggante, moom ay taxawaay yu rafet yu baax yoo xam ne duñ ko ko fàtteel mukk. Te comme fàttewuñ ko rek mooy danañ ko ñaanal Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal, moom xam na li mu bëgg, Yàlla xam na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na ko Yàlla yokk, yëkkati ko ba ca kaw, mu aaral ko boppam, téyel ko boppam, utul ko boppam, jox ko mboolem ay càkkutéefam. Mel na ni réew mi itam ci ay yëngatu la jëm, waaye lépp yal na ko Yàlla def muy jàmm, yal na ko Yàlla def muy teraanga pour Sénégal, yal na ko Yàlla def muy ubbeeku pour Sénégal, yal na ko Yàlla def muy yëkkati pour Sénégal. Ki nga xam ne itam moo jiite, Yàlla dimbale ko, awale ko ci yoon woo xam ne lépp loo xam ne moom lañ bëggu réew mi mel ko wala mu àgg fa, Yàlla dina ko def, te jaarale ko ci loxoom. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko def. Ñu ngi gërëm mbokk yi, di gërëm mbooloo mi, di gërëm ñëpp. Waaye Cheikh Baye, maa ngi lay wax ne la ñun duñ fàtte démb, duñ fàtte tey, te ñaar yooyu ku ko fàttewul rek, ëllëg bu ñëwee dafay gën a rafet. Démb ak tey duñ ko fàtte. Ma ne ñaar yooyu ku ko fàttewul, ëllëg bi mën naa rafet. Moo tax amul dara lu ñuy xalaat ci loolu, bu tawul ci am benn jaaxle itam. Man li ma la wax nii mooy suma wax, mooy suma pas-pas ci ànd bi ñu ànd. Te dara moo ma ca jax-jaxal, dara, dara moo ma ca jax-jaxal. Fi ma tegoon Abdou Barham démb, foofu laa leen teg tey. Baye mu ne gone yi tey dañoo am wërsëg. Baye yi dañuy liggéey liggéey bu métti ba résultat bu rëy daal di am. Ñoom ñu ñëw taxaw fi nga xam ne fa la Baye taxawoon. Liggéey bi nga xam ne moom la Baye doon liggéey, Yàlla mujj féetal leen ko ñoom, terale leen ko ak seen liggéey bopp, ñu boole ko muy ñaar yépp di teraanga ci kaw teraanga. Xam naa ne sëñ Abdou góor la lool, waaye ndimbali Yàlla bu la ko Yàlla defalee, danañ xam ne yow itam góor nga dëgg, ndax yaa ngi aw ci yoonam te gisuñ dara lu lay Fakkatal wala lu lay def, Yàlla bul ko gis yow itam. Yal na Yàlla wattu dëkk bi, yal na Yàlla wattu kër gi, yal na fi Yàlla saxal teraanga, saxal fi barke. Yàlla yokk leen ci zahir, yokk leen ci baatin, ba ngeen xamal ko seen bopp ci anam yépp. Lépp lu ngeen dégg nag, lu may ne imaam mu ne gërëm nañu, kontaan na ci ñun, mu ngi ñaanal Yàlla. Bu ngeen déggee la ne loolu du dëgg. Asalaamaaleykum.